Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci yonentem ba bu sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu nuyu bi gën a sell ci nuyu te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa M Media Group Nour Daarayni ñoo ngi leen di ziar, di leen ndokkeel, di leen nuyu, di leen baal xaq, di ñaan ngeen baal ñu àq, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu nungul ñu suñu jaamu Yàlla te jégal ñu suñu rëcc rëcc bi jaay ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Naan nuyoo boobu rek ñu koy jël di ko teg ci loxol kilifa gi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, mu jottali ñu ko mbokk yépp rek. Waaye tamit ñuy ziare boroom xam-xam yi nekk ci biir groupe bi yépp, day siyaare ñëpp daal ñi nga xam ne ñu ngi ci biir, ci góor ñi ak jigéen ñi, ñu di leen ziar bu baax a baax, di leen ndokkeel bu baax a baax rek. Nga xam ne rek képp ku ne ci biir groupe bi rek, maanaam nuyoo boobu ñoo ngi koy teg ci sa loxo di la ko nuyu, di jaay, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa kon tey dañuy jéem a tàbbi mubasharatan ci liggéey bi rek. Xawaana ñàkk jot loolu nekk ci yitte, waaye xam naa dañ ci jéem a góorgóorlu rek, di ñaan Yàlla def na ci tawfiix bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loolu ñu see jàppale bu baax a baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci yonentem ba bu sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu nuyu bi gën a sell ci nuyu te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa M Media Group Nour Daarayni ñoo ngi leen di ziar, di leen ndokkeel, di leen nuyu, di leen baal xaq, di ñaan ngeen baal ñu àq, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu nungul ñu suñu jaamu Yàlla te jégal ñu suñu rëcc rëcc bi jaay ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Naan nuyoo boobu rek ñu koy jël di ko teg ci loxol kilifa gi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, mu jottali ñu ko mbokk yépp rek. Waaye tamit ñuy ziare boroom xam-xam yi nekk ci biir groupe bi yépp, day siyaare ñëpp daal ñi nga xam ne ñu ngi ci biir, ci góor ñi ak jigéen ñi, ñu di leen ziar bu baax a baax, di leen ndokkeel bu baax a baax rek. Nga xam ne rek képp ku ne ci biir groupe bi rek, maanaam nuyoo boobu ñoo ngi koy teg ci sa loxo di la ko nuyu, di jaay, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa kon tey dañuy jéem a tàbbi mubasharatan ci liggéey bi rek. Xawaana ñàkk jot loolu nekk ci yitte, waaye xam naa dañ ci jéem a góorgóorlu rek, di ñaan Yàlla def na ci tawfiix bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loolu ñu see jàppale bu baax a baax a baax. Kon xam naa tey suñu jataayu alfatwa ci la ñu dellu siwaat rek, di fas yéene dugg ci biir laaj yi. De laaj bi ñu fi jëkk am tey mu tukkee ci soxna si soxna Fatma Ndiaye Cuba, ñoo ngi koy ziar bu baax a baax, di ko ndokkeel, di rafetlu bu baax baax taxawaayam ci biir liggéey bi. Wax dëgg Yàlla taxawaay bu am solo la ci am. Moom tey dafay laaj ne xaalat innaha tatanafalu baada azani alfajri al awal wa tusalli rakatay alfajri baada al adani thani wa tusalli subha fa xiila laha la yasahu hada. Soxna si dafay laaj ne moom dafay def bu ñu noddee noddu gu jëkk rek, moom day daal di jóg julli ñaari rakka, maanaam naafila, toog nag maanaam di tudd Yàlla ba ñu noddu nodd ak salaatu gi nga xam ne ci la ñu war a jullee ñaari rakkaay fajari julli suba. Mu ne bu déggee noddu ko nga xam ne gi mooy nodd ak gi ñu war a jullee itam, day daal di julli ñaari rakkaay fajar. Bu toogee ab diir ba déggaat ndax xam ne ñu ngay taxawal julli, mu daal di julli julli suba gi. Ñu ne ko nag xam naa noonu nga koy defee du ni waaw, xam naa loolu lay laaj daal.
Su ko defee dañ ko naan loolu muy def baax na, dañ mooy balaa hada saxiix, maanaam noonu muy def di naafila. Bu déggee noo dugg jëkk gi diggante boobu loola neex mën nga ko fee naafila. Suñu salaatoo itam da nga war a julli ñaari rakkaay suba, soo ko jullee daa di xaar diir boobu ñuy toog ngir ñu liqaam julli farata gi, foofu lañ koy jullee moom itam. Kon jéem yépp ay naafila la, nga jiital sa naafila ba kere ñuy salaatu. Bu ñu salaatoo itam maanaam nga julli ñaari rakkaay fajar yooyu, julli suba gi it mooy farata ji danga ko war a julli. Kon noonu nga koy defee ne la maanaam ñi wax ne xañ na du noonu moom xañ na dañuy war a xoolaat jooju wax moom defe naa dese naa wér daal. Su ko defee beneen bi ci toppaat mooy comme weer wi ñu nekk ñu mën ko wax weeru olof muy diggiw tabaski, dafay laaj ban bés lañu sopp ku ko ci woor. Waaw, bu ñuy xool mbindam sëriñ bi de ci Masaalikul Jinaan dafay lim juróom-benni wala juróom-ñaari fan yoo xam ne yi dañ ne sopp nañu, xemmam nañu ku koy woor lool ci biir at mi. Bu ko defee 25 fan ci weeru diggiw tabaski bokk na ci juróom-ñaari fan yooyu nga xam ne yi sëñ bi limaale na ko, lim na ko foofu ci Masaalikul Jinaan. Kon daal bu leen neexee bu weer wi amee 25 fan, bés bu mu tombeel rek maanaam sopp nañu ku ko woor. Ndax bis yooyu sëñ bi lim muy juróom-ñaari fan yoo xam ne nañ bëgg nañ ku koy woor, mooy ñetti fan it am xarit ak fukki fan it am xarit ya bokk na ca muy ñaar, ak bii muy laaj nii ci diggu tabaski bi muy 25 fan yi, bés boobu sopp nañu ku ko woor. Waaye tamit bu ñu demee ba ca weeru tabaski wa juróom-ñetti fan ya ak juróom-ñeenti fan ya moom itam sopp nañu ku ko woor, ci la bokk muy juróomi fan a ngi noonu. Bu ñu demee itam ba ci ndeyu koor moom la ñuy wax rajab, ñuy kësu rajabin muy 27 fan ya bokk na ci bés yooyu nga xam ne yi sopp nañu ku ko woor. Waaye tamit buñ nee ba ci baraaxlu muy 15 fan, 15 fan yooyee bés boobee bokk na ci yi ñu sopp ku ko woor. Bu ko defee yooyu muy juróom-ñaar fan yi nga xam ne daal boo ko mënee jàpp bés bu ci ñëw rek soo ko mënee woor lu ñu soppa woor la. Wala ak it koor gi nga xam ne gii imaam Malik moom la doon woore, nga xam ne dafay mel ni dafay woor dirëb jamonoom, mooy weer wu dee rek wa wolof laay wax, maanaam mu woor ci ñetti fan comme ni ko sëriñ bi waxee foofu ci Masaalikul Jinaan, nga xam ne boo wooree ñetti fan bés benn bés bu ne dañ la koy defal fukki fan mu daal di nekk weer. Kon boo saxalee di woor ci weer wu ne fukki fan day mel ne yaa ngi woor jamono yooyu jëpp. Ne noonu la imaam Malik doon wooree. Ba tey sopp nañ itam lii ñuy wax ayaamul baydi, muy fan yi nga xam ne yi maanaam ci la weer wi gën a leere, muy demee ba ca digg ba, muy tàmbalee ca fukki fan ak ñett ya ba ca 14 ya ak 15 ya, muy ñetti fan yooyu la ñuy wax ayaamul biid, mooy foofu nga xam ne weer wi day leer lool ci fan yooyu dafay leer. Ne ñetti fan yooyu itam sopp nañu ku ko mën, soo ko mënee tegale nga di ko woor ci weeru man doon, maanaam bu weeru olof yi demee ba àgg ci 13 fan nga woor ko ak 14 fan ak 15 fan. Kon daal bu dee ci wàllu koor gi daal moom weeru diggi tabaski wi ñu nekk moom 25 fan yi lañ ci gën a ràññ ci sopp koo xam ne ki mën nga koo woor. Yeneen laaj yi ci toppit maanaam mi ngi jóge ci Modou Ngom ñi nga jëwriñ ñi daara ji, ñoo ngi koy ziar bu baax a baax moom itam di ko ndokkeel bu baax a baax, di ñaan yàlla gën ko dëgëral bu baax a baax ci taxawaay bi nga xam ne bii taxaw na ko ci liggéey bi. Moom laajam bu njëkk dafay laaj ne xokku man la xota maalan wa tasaddaqa bihi mubasharatan, koo xam ne kii dafa war forab xaalis rek daal di koy saraxe la wax. Ndax ne dane dafa am koo xam ne kii dane dafa far 2000 francs muy xaalis 400, mu xool xool daal gisut boroom, mu daal di gis koo xam ne kii yaakaar na ne yelloo na ko, mu daal di maanaam mu daal di ko koy sarax. Su ko defee loolu itam lañ ko ci tontu mooy maanaam xaalis bu ñu for maanaam de su ko defee noonu, kooku dañ ko noonu laa yajuuzu liman laqata maalan an yatasaddaqa bihi mubasharatan, maanaam Nit ki bu foree alal waru koo for rek maanaam daal di koy saraxe. Am na fatwa bu fi jaaran, dañu noonu maanaam nit ki su foree xaalis wala lu mën a doon loo xam ne lu mu for la, maanaam da ko war a téye, déclaré ko, di ko yëgle. Bu def xaalis mu wax ne maanaam for naa ab xaalis, mbooloo mum dem maanaam wax fa, wax ko fa. Su ko defee loolu dañ ko naan da nga ko war a def ba fekk boroom feeñut ba mat am at. Su ko defee nag soo ko dee yëgle ci mbooloo moo dem, maanaam gisagoo boroom, nga téye alal jooju muy xaalis boobu ba mu am ak yow am at lañ la wax, maanaam nga dog a def nii. La nga ca def mooy nañ ne ay xadis yu wér la yoo xam ne yonent bi moo ko wax ne ñett yi maanaam lañ la wax, bu la neex nga def ko ca alal jooju, maanaam jéem am na ak yow am at te gisoo boroom. Benn bi mooy nga saraxeel ko boroom, wala nga continuer di ko ko dencal muy ñaareel bi, wala ñetteel bi mooy nga boole ko ci sa alali bopp. Su ko defee ñett yooyu daal lañ ne maanaam bu dee ni lu ñu for la, noonu lañ ko war a def. Waroo ko daal di sarax rek, waaye da nga ko war a denc di ko yëgle. Boo ko dee yëgle nag ba matam at, bu ko defee nga saraxe ko bu la neexee te saraxeel ko boroom. Soo ko saraxalee boroom nag, su boroom feeñee ñëw ne man maa moom xaalis bi, wax na nam tollu, su wóyalee sarax booba maanaam moom mooy moom sarax ba, waaye su ko wóyalut yow da nga koy jox la nga foroon muy alalam, te yow nga féetewoo sarax ba léegi. Su fekkee ni itam da nga ko ko dencaleen mu ñëw laaj la ko itam, da nga koy war a génne daal di koy jox. Su fekkee ni da nga ko moomale woon sa bopp boole ko ci sa alal, su ñëwee, su boroom ñëwee itam da nga ko koy jox. Mooma léegi nag ba tey dañ ci am tegtal bu wér, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dane ku for xaalis wala alal ju mën a doon nga téye ko am at te gisoo boroom, déggoo kenn ku ne maa ko moom, maanaam su la neexee nga jàpp ne lii daal alal la joo xam ne ji maanaam yàlla moo ma ko ommatal, indil ma ko, boole ko ci sama wërsëg. Kon daal bu dee ni wàllu for la daal, loolu mooy li nga xam ne li maanaam jullit bi su foree moom boobu taxawaay la ci war a am, waaye waru ko daal di saraxe rek. Kon ñu daal di koy dégg noonu rek. Beneen laaj bi ci toppit ba tey Moodu Ngom moo koy laaj. Moom dafay laaj maanaam nan la ñuy takk ab sëy daal, ndax nee na ñi jàngut moom dañuy fekk ñu takk ab sëy, waaye ñoom daanaka duñ dégg la ñuy wax te it xamuñu ca dara. Mu bëggan daal xam nan la ñuy takkee ab sëy. Bu ko defee dañ ko naa aqdu nikaaxi an yaqula al waliyu zawajtuka ibnati aw uxti, hada huwa sifatul aqdi. Su ko defee ak maye moom ni ñu ko tërale mooy ki ñuy maye ku jigéen ki ak ki nga xam ne ki moom la ñuy may muy góor, ku ci nekk dañuy wut koo xam ne ki mooy taxaw taxawaayu kilifa ak ku jigéen ka, maanaam moo koy maye, waaye itam wut koo xam ne kii maanaam mooy ñaan, maanaam moo fay taxaw taxawaayu ku góor ko bu fekkee ni seeni waajur teewewu fa mën a taxawe loolu. Su ko defee ñaar ñoo ñuy tànn, kii di ñaan nga xam ne góor gi lay ñaanal, waaye tamit kenn ki di maye nga xam ne jigéen gi lay maye, maanaam lañ ca dañ cay sopp rek, maanaam ñu jàng ca, maanaam ku mu neex nga jàng fatiha ak aw saar woo mën a jàng ca alxuraan wala ay aay alxuraan, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daa di bu dee ni maanaam kiy ñaana daa di ne ko diw, wax maanaam ki ñuy takkal soxna si muy ko góor ki ne ko diw doomi diw ak diw, maa ngi koy ñaanal diw doomi diw ak diw muy soxna si muy ñaan ci farataas yàlla ak sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak cen ci ndigalal ay waajuram. Maanaam kiy ñaan loolu dinañu bëgg maanaam bu jàngee fatiha, jàng aw sar wala dara ci alxuraan, maanaam mu baamu loolu ñetti yoon. Su ko defee ki nga xam ne kii mooy maye soxna si moom itam bu mënee mu jàng fatiha, jàngit ay aw saar wala lu mu mën ci alxuraan karim, julli ci yonente bi moom itam sallallahu alayhi wa sallam, daal di ko ne diw, maanaam tudd turu soxna si ñuy maye, may naa ko diw, tudd turu góor gi ngay maye, may naa ko diw ci farataas yàlla ak sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak cen. Bu ko defee loolu moom itam mu baamu ko ñetti yoon. Ne na nag baat yooyu nga xam ne yii kii ñaan moom lay wax, nga xam ne day jàng alxuraan ak saar wala ay aaye daa di ñaan, keneen ki itam jàng fatiha ak saar wala lu mu mën ci alxuraan daa di maye, maanaam ne bu ñu àggee ci baatab maa ngi ñaanal diw doomi diw, Itam ne yegg ci may naa diw doomi diw ak diw, ne lang wañ dégg rek, maanaam muñ ko wuñ ko waxee rek ca lang wañ dégg ba mu ba ña ko teewoon xam ne diw ak diw kat léegi moom may nañ leen, ne baat booba baax na. Su ko defee bu fekkee ne ay arab la ñu dégg, ña fa nekk yépp dégg arab, kon dañ koy wax ci langu arab. Waaye bu dee ci sunu lang itam nga xam ne olof a fi ëpp daanaka bu ñu jàngee alxuraan jak yooyu, ñaar ñooñu moom loolu la ñuy wax rek, kii dagal ko naan ñaan maa ngi koy ñaanal diw, kenn ko may naa la ko. Su ko defee loolu mooy li nga xam ne lii mooy jiitu ca takk ga, ñu doog a def nag loolu ñuy wax ab xutba. La ca topp kon bu ñu ñaanee ba mayee ñu def ab xutba, xutbatu nikaaxi lañ koy tuddee. Mooy wal afdalu an yakuna xablahu xutbatun wa hiya inna alhamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'uzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidina muhammadan sallallahu alayhi wa sallama abduhu wa rasuluhu. Thumma yaqra'u qawlahu ta'ala ya ayyuha allazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimuna. Ya ayyuha nnaasu ttaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin wahidatin wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaan wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama inna allaha kaana alaykum raqiban. Ak ya ayyuha allazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum zunubakum wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan aziman. Ne na daal lii mooy xutba bi nga xam ne bii bu ñu mayee ba noppi sopp nañu moom itam ñu jàng ko foofee. Da doon sax li gënan mooy suñu mënee jàng xutba bi bala ñuy ñaan ak a may ñu jàng ko, waaye it bu ñu mayee ba pare itam may nañu ma mën nañ ko mën nañu fa jàng xutba boobu. Kon xutba bi daal mooy baat yooyu ma doon wax, moom la ñuy jàng foofee ba wax bu ñu maye soxna si pare wala bala ñu ko maye. Su ko defee loolu ne bu fekkee ni ki ñuy may sax teew na fa mën na koo jàng, waaye itam kilifa ga mën na ko jàng, waaye tamit képp koo xam ne ki teewee na jataay ba te mën koo jàng itam suñ ko ci joxee ndigal mën na koo jàng. Kon loolu daal mooy ni nga xam ne ni moom la ñu war a takkee ab sëy ci lislaam, nga xam ne bu boobaa diggante boobu day daal di dagan. Yeneen laaj yi ci topp Sëriñ Daam Seen moo koy laaj, sama doomu bàjjen boobu maa ngi koy seer bu baax a baax. Waaw, moom de xam naa magam Sele Seen laa gën a miin, xam naa moom mel na ni liñ gisee dafa bariwut lool. Maa ngi koy siyaar bu baax a baax moom itam di ko ndokkeel. Moom dafay wax it lu jëm ci wàllu takkab sëy rek lay laaj ba tey, mu ne hal yajuuzu aqdu nikaahi daaxilal masjidi, day laaj ne ndax biir jàkka manees na fa takk ab sëy. Loolu itam liñ ko ci tontu mooy naam yajuuzu istahabba jumhurul fuqahaa'i aqdu nikaahi fil masjidi lil barakati. Xaala sallallahu alayhi wa sallam a'linu haza nikaaha waj'aluhu fil masajidi wadribu alayhi biddufuufi. Waaw, maye ci biir jàkka kay maanaam lu ñu maye la, lu dagan la, lu mën a nekk la, manees na koo def. Ndaxte borom xam-xam yi ñoom ñëpp ne sax dañ ne dañoo sopp sax bu ñu takkab sëy ñu defe ko ca biir jàkka ja, ngir ca biir jàkka ja maanaam bu ñu ko fa maye maanaam ca la ñuy maanaam mooy ëpp barke. Te defe naa ca biir jàkka ja muy fil masjidi, muy fii gii mu jëfandikoo, maanaam ñi jàng grammaire arabe ba xam nañ ne fii moom ci lu jëm ci lu nekk ci biir, maanaam ci biir lañ koy firee, mooy fil masjidi mooy ca biir jàkka ja. Kon maye ko ca biir jàkka ja ne nañu sopp nañ ko lool, ngir foofa ca la ñuy gën a yaakaare sax barke ba gën ca bari. Te it sallallahu alayhi wa sallam da ko feddali wax ko ci xadis ne a'linu haza nikaaxa, su ngeen deeti takkab sëy na ngeen ko biral, maanaam na ngeen ko yëgle, na ngeen ko xamle. Waj'aluhu fil masajidi, te ngeen di ko takke Di ko fase ca biir jàkka ya, wadribu alayhi biddufuuf, te ngeen bu ngeen maye ba pare ngeen tëgg tabala ya ngir wane ne diw ak diw may nañ ko, ba ku ko déggutam xam ne ñooñu ñaar léegi moom may nañ leen, maanaam ñu nga ca sëy ba. Ñaareelu laajam ba mu ne koo xam ne kii dafa waxaale marchandise, joxe ca ab avance, dese ca lu mu war a mottali, waaye dafa dem ka mu doon waxaaleel marchandise ba ba jox ko avance, moom mi joxe woon avance bi maanaam dellu si wut, gisatu ko, déggatu ko fenn, te maanaam amut lenn lu mu jokkoo ak moom. Loolu moom lañ ko ci wax rek mooy comme dafay xaw a niru comme lee ñu doon wax ca àtte ku for ak xaalis rek. Boo dégloo fatwa ki forab xaalis ni mu ko war a def mooy kiit noonu la war a def xaalis boobu rek. Loolu ñu ko avance da ko war a denc téye ko, su ko téye nag lu matam at lee ñu waxan ca lañ for rek, maanaam mu doxale ko ca, maanaam mu saraxel ko kooku nga xam ne ki moo ko avancé woon, wala mu denc ko continuer téyel ko ko, wala sax mu boole ko ci moom boppam, maanaam bu fekkee ni avance boobu nekk na ak moom lu matam at te gisut borom mu ñëw jël si ko. Kon li ñu fi wax foofu rek mooy boo liiree fële ñu doon wax ca nit ki foroon xaalis bi daal di koy saraxe, soo ko dégloo rek lay àtte foofu mooy àtte ki nga xam ne kii dafa ñëw joxe avance bi te déggatuñu ko. Kon loolu itam moo doon itam ñaari laajam yi nga xam ne yi moom la doon laaj ci wàllu googu. Beneen laaj bi ci topp Bachiru Fay moo koy laaj. Moom dafay laaj xukmu istiqbaalil xiblati aw istidbaariha inda xadaa'il xaajati. Dafay laaj lan mooy atteeb ki nga xam ne kii day faj aajo, maanaam day tuur ndox wala muy dem ginnaaw kër, maanaam jubloo penku bi wala mu won penku ginnaaw. Kooku lañ ko ci wax mooy laa yajuuzu zalika ida kaana al insaanu fi saxraa'i lima thabata an nabi sallallahu alayhi wa sallam min annahyi an dalika. Waaw, loolu liñ ko ci wax de mooy bu fekkee ni nit ki loolu bi mu ko def maanaam ci ak ndànd fooy fooy la nekk, maanaam ak ndéneer goo xam ne gi dara waru ko, maanaam dafa war a mooy xibla gi, maanaam wërta jubloo penku bi, waaye tamit wërta woon penku bi ginnaaw di def loolee muy def. Waaye kon dafa war a fexe ba ak wetab càmmeñam wala ndeyjooram, wet gi féete penku, keneen gi ci des féete saw. Kon bu fekkee ni daal foo xam ne fii dara waru ko, buy tuur ndox wala muy dem ginnaaw kër daal, la ca gën mooy mu fexe ba du jàkkaarloo ak penku bi, waaye tamit du ko woon ginnaaw, ndax dafa sax wér cëng ne loolu moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko tere woon. Amma fil buyuti fala xaraja fi zalika. Ne nag bu dee ci biir kër yi la, nga xam ne yow léeg-léeg def xam nga li bari fi li ëpp fi ne nii dañuy wut ay wanag yoo xam ne yi fa lañ koy defee. Nee na moom bu fekkee ni moom wanag la nga xam ne fi ngay dugg am na lu la wër, nee na loolu moom dara newu ca, soo jubloo penku ak boo ko wanee ginnaaw yëpp moo yem bu fekkee ni dara wër na la. Foofu itam liñ ci teg mooy lima sabata fi zalika anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam faala zalika fi bayti Xafsata. Ne loolu yonente bi def na ko ci bi mu nekkee ci néeg soxnaam soosu muy Xafsatu. Gis nga yonente bi sallallahu alayhi wasallam daanaka dañ ko doon topp comme journaliste noonu muy def rek, nga xam ne moom lépp lu mu doon def rek dañ koy topp di xañ du maanaam na mu koy defee ba xam na mu ko defee. Nee na yonente bi dem na aajo maanaam jublu Shaam won kaaba gi ginnaaw, won penku bi ginnaaw. Kon loolu itam su fekkee ni fi nga koy defee dara dala wër, ne mën naa nekk daal, waaye su la dara warul nag da ngay fexe ba doo jublu penku waaye doo ko won ginnaaw. Yeneen laaj yi ci topp Sëriñ Ndiir moo koy laaj, ñoo ngi koy ziar bu baax a baax, di rafetlu bu baax moo wax ne moom itam taxawaayam wax dëgg yàlla mi ngi gën a dalal suñu xel bu baax a baax, di ñu soññ itam tey dinu yee dinu ubbil yoone bu baax a baax a baax. Yàlla na ko yàlla doole jàppale bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom dafay laaj xukmu taxallufi anil jumaati li ajlil amali. Koo xam ne kii maanaam léeg-léeg day bañ a julli ji àjjuma ngir liggéey boo xam ne bii da koy liggéey.
Te it nam ko waxe mooy yu sàllil jumaata wa yataxallafu anil jumaati, ne na day def su jullee ajjuma tey, su beneen ajjuma ñëwee mu bañ koo julli ji ngir liggéey ba muy liggéey. Ne na noonu la koy def daal. Su ko defee lañ ko cay tontu mooy fa yaxrumu ala man talzamuhu aljumaatu attaxallufu anha illa li uzrin mu'tabarin ka maradin aw safarin wa nahwihima. Ne ne kooku moom noonu muy def day doni, waaw, maanaam di julli ajjuma, bu beneen ajjuma ñëwee mu bañ a julli ji. Wax dëgg yàlla loolu moom du loo xam ne lii moom la sharia santaane. Jéem koy wax dëgg ma ngi góorgóorlu bay julli ajjuma, dafa war a na fexe rek jéem koo maasale di julli ji ajjuma yépp, mooy la nga xam ne lii moo ko war. Ndax ne ne dafay araam ci képp koo xam ne kii war nga julli ji ajjuma ngay bañ a julli ji ajjuma googee, lu dul ni da nga am ngànt lu wér loo xam ne lii sharia moo la ko may. Te defe naa ngànt ya nga xam ne yii moom lañu jàng lim ko mooy ku ca am ngànt man ngaa bañ a dem julli ji àjjuma daal, maanaam limaale ñu ca maanaam ab liggéey. Su ko defee nit ki daal bu fekkee ni amul ngànt lu wér a wér loo xam ne di buñ ko tegee ci sharia, sharia nungu ko, bu ajjuma jotee daal ak nu mu war a def, dafa war a fexe ba dem julli ji ajjuma. Bokk na ci nag ngànt yoo xam ne dinañ la ko may mooy lu mel ni feebar, loolu moom bokk na ca ngànt ya, ak ki nga xam ne kii dafa nekk ci tukki ak yenn demee. Su ko defee dana ama taxallufu anil jumaati min ajlil amali fala yajuzu illa ida kaana al amalu yastadii baqaa baad al afraadi daruratan ka tawaari fi mustashfa wal xurasati. Ne ne bañ a julli ji àjjuma daal ngir ab liggéey tax ne ne duñ ko may kenn lu dul ni liggéey booba dafa tënku ci ne maanaam boo demut liggéey daal, maanaam sa ñàkk a liggéey googu maanaam dina indi gàllankoor goo xam ne gii maanaam day topp, dalay topp yow moomu nga xam ne yow ay liggéey ak it ña nga xam ne ñi maanaam ñoom nga njaboote. Su ko defee ne ne liggéey bi daal bu fekkee ni soo ko bàyyee mu indi gàllankoor goo xam ne gi gu méttee métti la, gu diis a diis la ci sa bopp wala ci sa njaboot, ne ne su boobaa lañ lay doog a may nag nga mën a bàyyi ajjuma ji te dem julli ji, nga bàyyi ajjuma ji te dem ca liggéey ba. Su ko defee ñi nga xam ne ñi dañ leen di may moom ñu mën a bañ a julli ji mooy lu mel ni koo xam ne day ab docteur la. Ab docteur ne ne moom jéem day xettali nit ñi, maanaam nga xam ne léegi day may ay urgence yoo xam ne da koy dikkal ci wàllu ñu feebar, su tombeek ajjuma ñëw ñu daal di koy woo ci kooku nga xam ne ki dafa feebar, moom kooku dinañ ko may mu dem ca liggéey boobee, dem ca xettali ji kookee. Bu ko defee waxat warada ahadithun kathira ani rasul fiha at-ta'kidu ashadidu ala man yataxallafu an al-jumaati bi ghayri usrin shar'in. Gis nga ne ne dafa am ay xadis yu baree bare yoo xam ne yonente bi wax na ko di ca taral, di ca tëkku ñoo xam ne ñii maanaam dañuy bañ a julli ji àjjuma, te ñàkk a julli ji ga maanaam lañ cay gàntale mooy doo ngànt loo xam ne daal sharia moo ko teg. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ne képp koo xam ne kii bàyyi nga bañ nga julli ji ñetti ajjuma yoo xam ne yii maanaam tegu ci lenn ngantal sharia, ne ne yàlla day kasta sab xol maanaam ak leer door ci mën a dugg. Waaye tamit noonu na bëgg na ajjuma jot ñu dem bay waaj a taxawal julli ajjuma gi, ma dénk julli ajjuma gi keneen ku ko jullee, ku ko jiite, waaye ma dem di wër dëkk ba, képp koo xam ne ki war ngaa julli si rek te julli si woo maanaam ma daal di lakk sa kër. Ak yeneen xadis yu baree bari daal yoo xam ne da koy wax rek ngir di ñu moytuloo maanaam bañ a julli ji ajjuma te tegu ko ci lenn ngànt loo xam ne lii ngàntal sharia la. Liñ ci gën a tegtaloo nag ngir di moytuloo nit ki Muy jéem a góorgóorlu ba lu ko nar a gàllankoor ci julli ji àjjuma, maanaam loola su ko mënee moytu mu moytu ko. Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne: yaa ayyuha allazina amanu iza nudiya lis-salaati min yawmil jumu'ati fas'aw ila dhikrillahi wa zarul bay'a zalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Yàlla dafa ne yéen ñi nga xam ne ñi gëm ngeen, suñu noddatee di woote ci bésu àjjuma, na ngeen daal di dox wuti ci julli ga, te lépp loo xam ne lii yëfi àdduna la ngeen bàyyi loola te dem julli ji julli àjjuma ga ba noppi. Fa yanbaghi lil muslimi ixtiyaaru al a'maali allati yatamakkanu fiha adaau sha'airillahi walaw kaana aiduha almadiyu aqalla min gayriha. Nee na daal li war ab jullit mooy mu tànn ay jëf, ay liggéey yoo xam ne yii du ko taqaleek maanaam jaamu yàlla gi nga xam ne kii moom la war a jaamu. Maanaam wut ab liggéey boo xam ne bii maanaam du dox sa digganteeg maanaam su jaamu yàlla dox jotee nga dem defe jaamu googee. Kon nee na daal lépp loo xam ne lii day gàllankoor jullit bi ba su jaamu yàlla jotee du dem defi ko, booba liggéey su ko mënee bàyyi na ko bàyyi te dem seeti beneen liggéey boo xam ne bii maanaam du ko gàllankoor ci bu waree dem jaamu ji yàlla, donte la muy amee ci liggéey booba sax moo gën a néew la muy amee ca liggéey bee. Ndax yàlla subhanahu wa taala dafay wax ne: wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuhu. Yàlla ne képp koo xam ne kii ragal nga yàlla dëgg dëgg ragal ko, maanaam nekk ca la nga war a nekk, di def la la yàlla digal sa kemtalaay kattan, di bàyyi lam la tere itam, ne yàlla dina la defal lépp loo xam ne lii dugg nga ci rek, maanaam mu génn la ci génne jàmm, defal la ci tawfiix yoo xam ne ji ju kawe sa njort lay doon. Tey da ngay toog ba yàlla dalay jox ay wërsëg yoo xam ne maanaam foo mu lay jóge, maanaam doo doonoon toog di xalaat ne fii wërsëg wi dina ma fa jóge. Te it ne képp koo xam ne kii wéeru nga ci yàlla rek, na nga xam ne yàlla doy na la sëkk ci sa yitte yëpp, sa soxla yëpp, sa wet yëpp. Su ko defee jullit daal loolu la war a dund, jéem a góorgóorlu kemtalaal kàttan ci lépp loo xam ne lii maanaam lu nar a wàññi ak jaamu yàllam la, wala lu nar a dox digganteem ak jaamu yàlla, loola mu su ko mënee mu won ko ginnaaw te doyloo yàlla, wéeru ci yàlla, te xam ne yàlla moo yore mbir yépp, te wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Ku mu mën a doon rek ci kaw suuf, maanaam yàlla moo yor sa wërsëg. Kon li nga xam ne lii moom la ñu sant ci jaamu daal, nañ ci góorgóorlu suñu kemtalaay kattan, te bu dee wàllu wërsëg wi di nuy sabablu, waaye itam sabablu ga it maanaam lu nu ca nar a gàllankoor ci jaamu yàlla daal, nan góorgóorlu loolu suñu ko mënee moytu ñu moytu ko. Kon ñoo ngi jégalu bu baax a baax, ñoo ngi jégalu daal. Xam naa moom lii mu laaj ni lu ama am solo la, loo xam ne lii lu jara bàyyi xel la. Su ko defee buntu bu yaatoo yaatu la, maanaam mën naa gën a yaatu lool lool, ndax li ci rot ci ay xadis daal bari na lool. It gis ngeen ay alxuraan yooyu ci yàlla wax. Su ko defee daal kon yal nañ yàlla doole defal tawfiix, doole ñu dimbali bi jaay seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba lépp loo xam ne lii maanaam moom la ñu war a taxawee rek ci suñu wàllu diine, yàlla dimbali ñu ca ba loola ñu mën caa taxaw bu baax a baax. Di dellu di ziar ñëpp rek, képp ku sam numéro na ci biir numéro bi rek, góor ñeeg jigéen ñi yëpp, soxna yi, wax dëgg yàlla soxna yi na ci biir, ñoo ngi leen di ndokkeel, di leen ziar, di leen encouragé bu baax a baax rek, te xam ne lu baax rek moo am solo, te sunu jëppi jamono rek maanaam danoo war a gaawtu di jëkkalante jëm ci loo xam ne li lu baax la, ndax moo doon sunu njiglaayal àdduna ak alaxira. Kon yal na yàlla doolee defal tawfiq bi jaay seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.